Bàyyi yéen ñi nga xam ne ñuy bàyyi xel à chaque fois rek seen émission bi nga xam ne yéen a ko taamul seen bopp, muy Au cœur de l'actu, di am nag chaque lundi. Waaye nag tey da ngeen ñu koy jégal bu baax a baax rek, te xam ne yenn yitte yi nga xam ne ci la ñu nekkoon, loolu waral rek ni ki tey ci mardi bi ñu daal di koy def. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci ni ngeen ñu toppee à chaque fois. Tey nag ñu daal di dikkaat rek ngir fas yéene waxtaanee actualité yi nga xam ne rek ñoom ñoo gën a fës, ànd ci ak Modou Diouf. La nga xam ne fas nañ ko yéene waxtaanee nag bokk na ci un an yi nga xam ne le président Diomaye daal dina koy def ci boppu réewum Sénégal. Bilan bi nga xam ne wala bi li nga xam ne def na ko fi, Modou na ci indi li nga xam ne rek moom mooy ay leeral, wax ñi tamit la nga xam ne rek jàpp na ko ci un an yooyu. Lee leneen li nga xam ne aussi dañ ko waxtaanee jëm ci mbirum Badara Gadiaga ak Amadou Ba, émission bi nga xam ne rek waroon na neex loolu, waaye nag am ay mbir yoo xam ne nemmeeku nañ ko ci ay kaddu nag daal di ciy root. Loolu nag daal di tax sax réaction yu bëri daal di am, muy Bouba Ndour ak ña nga xam ne rek ñoom ñoo faree ca parti Pastef. FMI moom daal dinay confirmer Cour des comptes la nga xam ne waxoon na ko ci wàllum bor bi nga xam ne kenn gisu ko woon, toll ci 7 milliards, buñ ko xayma suñu koppar toll ci 4200 milliards de francs CFA, ak itamit programme d'aide bi nga xam ne rek FMI bëgg na ka négocier ak réewum Sénégal. Loolu le buñ ko validé ci mois de juin lay daal di doon. Chroniqueur yi nga xam ne jamono ji ñoom ñooy woowee seen bopp ay chroniqueur par-ci par-là, Ameth Ndoye nag génn na, am na lum ci daal di wax, waaye tamit am na ñoo xam ne rek ma ngi leen di dénigrer bu baax a baax. Ci kanam tuuti dinañ ci daal di ñëw ci anam goo xam ne anam goo yaatu lay daal di doon. Laata loolu, Modou, ma lay nuyu bu baax a baax, mbégte la à chaque fois di bokk ak yow bile plateau.
Bu baax a baax, di wax ne plaisir bi dañ koy partagé. Di dajeek sunu gars yi, di waxtaan ak ñoom, di la gërëm bu baax a baax ci voilà ci dalal bi. Di nuyu waa régie, di nuyu waa solution.
Mais sa tenue bi rafet na de.
Waaw, bii de.
Daa mel gisee mu ko danga maa wanoon ginnaaw nag moo tax.
Ah oui.
Waaye.
Waaw, bii de tissu c'est très africain. Sama benn sœur moom ko àndaale bi mu demee voyage.
Nice na.
Ñëw am benn boy Ibra Mbaye nekk tailleur ca Kaolack, ñawal ma ko.
Ok, macha Allah.
Ñu yónnee ma ko, ma ne voilà. Xam nga Afrique moom am na talent, bari na ay kii, voilà, mu ngi noonu. Merci beaucoup. Yow tamit li nga soo rafet na.
Macha Allah.
Voilà, di jox di wax ne ñëwaat nañu. Lundi lañu waroon na def. Mais man maa nekkoon ci ay waa ay ay xat-xatu, voilà. Njaboot rek léegi, mais quand même sant Yàlla, alhamdulilah. Tey ñu bañ a utee rendez-vous bi, ñu ne nañu ñëw tey waxtaan ak ñoom, ndax xam na am na ñoo xam ne ñu ngi doon xaar.
Am na ñoo xam ne ñu ngi doon ko xaar effectivement, parce que bi la jotaay wala say analyse dañ koy namm lool lool lool, rawatina bu actualité bi amee fenn foo xam ne daf koy tollu, dañuy soxla daal li nga xam ne rek moom mooy sa xalaat. Loolu war a itam ñu daal di koy dooree ci un an yi nga xam ne le président Diomaye ak Ousmane Sonko def nañ ko ci boppu réew mi. Mu nekk un an yoo xam ne coow li bëri woon na ci bépp côté nag. Ñii mën nañ, ñii mën nañu, ñii amuñu expérience, ñii am nañu expérience, mais ñi fi nekk ñi ngi fiy nekk di def la nga xam ne jàpp nañ ne dina wàññi jafe-jafe yi nga xam ne askan ñu ngi koy dund. Modou, naka nga moom wala ban bilan ngay def ci un an wu le président Diomaye ak Ousmane Sonko ca wet ga?
Waaw, bilan bu positif, voilà, bilan bu positif boo xam ne man moom laa jàpp de manière perso, voilà, parce que ñëpp xam nañu ne nguur buñ ko bëgg, buñ ko mënoon liggéey ci un an, kon mandat yi un an lay doon renouvelable. Voilà, mais nguur dynamique bi koy transformer, man dama gëm ne il faut une génération peut-être pour soppi nguur, maanaam mu soppeeku coppite goo xam ne ñëpp dinañ ko gis. Voilà. Par contre nag xëj na am na ñoo xam ne position yi ñuy taxaw moo tax duñu mën a gis yenn yi. Voilà, mais boo xoolee effort yi nguur gi def, ndax nguur gi dafa ñëw ci benn période boo xam ne période bu compliqué la, période bu compliqué la, ndax man dama déglu président Abdoulaye Wade mu ne mandat bi 5 ans dafa tuuti. Xam ñi ñu ngi wax sa un an. Moom en tant que koo xam ne exercer na pré pouvoir, mu ne mandat bi 5 ans dafa tuuti, daf koy yóbbu 7 ans, ndax nee na nguur sooy soog a ñëw doo gis dara.
Waaw, doon na ko wax.
Loolu la waxoon, booy soog ñëw doo gis dara, c'est-à-dire que da ngay nekk dans le tâtonnement. Mais quand même moom loolu mu waxoon sax dalul ñii, ndax ñii dañoo ñëw rek nekk ci, ndax dañoo fekk situation boo xam ne réew mu ci nekk daanaka fayit nga gën a jege. Mais teewul bu ñu mainteniroon di fay salaire yi rek ci at mi rek, kon dañu naan sax seen bilan baax na. Waaye yemuñu ci loolu, Fay nañu bor yu bari yoo xam ne dañ leen ko fi bàyyil ndax continuité de l'État. C'est opérateur yi nekkoon ci wàllum agriculture, fay nañ leen. Te gis Secteur yu bari fay, ñu ngi fay nit ñi xaalis bi nga xam ne état moom la leen yoreel.
Ñoo dañoo ñëw fay.
Malgré tout ak difficulté yi nga xam ne ci la ñu nekk, jéem nañu, def nañu. Bi ñu ñëwee, dañu ñëw fekk, xam nga, élection bi dañ ko décalé woon, yóbbu ko mars. Normalement février la waroon doon, mais yóbbu ko mars.
Février la waroon Doon.
Bi ñu ñëwee mars, ñu ngi jël nguur gi.
24 démb.
Diomaye mi ngi def, président Diomaye mi ngi def passation le 2 avril.
2 avril.
Nommé premier Ousmane Sonko le 4 avril.
4, ouais.
Mu def ay consultation le 6, le 7 ñu lancé gouvernement bi, après organiser passation de service yi. Kon dañuy jàpp ne nguur gi ñoom ñu ngi jël toog war a liggéey fin avril, début mai. Te début mai dafay fekk campagne agricole commencé. Boo xoolee ci la ñu jël ay milliards fay opérateurs yi, subventionné mbay mi.
Effectivement.
Léegi nag dégg naa ñoo xam ne ñu ne mbay mi, voilà, baaxul, gerte gi nangam, mais ñoom li ñu war a def dinañ ko. Man dama doon xaar ñu ne ma nguur gi li mu waroon def defu ko, mais comme nguur gi def na li mu waroon def, am na loo xam ne ci mbiru Yàlla la. Ndox am na, ndox amul, loolu mbiru Yàlla la.
Yàlla la.
Xëj na suñu agriculteurs yi, il faut ñu xalaat génn kese ci mbayum nawet, jéem dem aussi ci mbayum noor. Loolu beneen débat la.
Waaw, parce
Mais nguur gi li ñu waroon def, dama doon xaar ba nit ne ma li ñu waroon def defuñu ko. Li demee ci jiw, li demee ci saako engrais, wàññi nañ ko ba à des prix yoo xam ne ñoom reconnaître nañ ne lii mësuta am. Rendre nañ ko mu accessible. Wante bu fekkee dafa am benn Modou Diouf bu nekk ci diggante bi, am ak caay-caayam, war a andi jiw, dem andi jiw bu baaxut, kooku Modou Diouf la. Te pour man nguur gi mënul jël xaalisam di subventionné ba pare di bàyyi loolu di jàll, ndax malgré bii ni andi nañu gendarmerie, andi armée pour ñu encadrer. Xëy na déwén dinañ ko gën a parfaire, mais quand même foofu def nañu ay efforts yu considérable muy mbay mi. Soo jógee ci loolu, def nañu engagement yi jëloon ci wàllu ndox. Gis nga, lancé nañu fi, am na yoo xam ne bu ñu lancé ñu ne Macky Sall moo ko initié woon, mais quand même ñoom ñoo ko lancé. Déjà chantier yi ñu fi fekkoon ñu ngi koy àggali.
État continuité.
Waaw, pont yi ñu fi fekkoon ñu ngi koy àggali. Autoroute bi jëm Kaolack ñu ngi koy àggali, bi jëm Ndar ñu ngi koy àggali. Te pourtant loolu yëpp régime bi moo ko nekk di ko àggali. Ablaye Wade, comme Ablaye Wade ni mu lancé woon.
Peut-être ñooñu dañuy opposé wu.
Waa, xaar ma ñëw. Xam nga Ablaye Wade bi mu lancé AIBD, parewul, mu wàcc fa ak avion pour wax ne aéroport pare na. Bu ñëwee, Macky Sall moo ko inauguré. Noonu lay demee. Léegi nag ñoom bi ñu ñëwee fekk nañ fi chantier yu bari, ñu ngi koy àggali. Malgré tout ñu ngi continuer di fay salaire yi. Te ñu ngi fexe stabiliser réew mi, ndax bu ñu nee réew mi fii ak 2027 dinañu fay 3000 milliards ci bor, xam nga loolu noonu mooy que ne yow daanaka da nga war a serrer la ceinture. Pour man boo xoolee loolu nag, léegi nga ñëw ci réforme yi ñu annoncé, ndax jël nañu nguur gi avril, mars, avril, mais daanaka dem ba novembre, décembre mënuñu am assemblée, ndax mënuñu def dara, ndax bëggoon jël tey xaalis ci institution yu mel ni CESE ak HCCT, ñooñu bañ. Ñu yónni fa Cheikh Diba pour loi d'orientation budgétaire, ñu dàq ko. Assemblée boobu bloqué na leen daanaka lu tollu 6 mois, mai, juin, juillet, août, septembre, octobre, novembre ba décembre. Ci lañ organisé beneen élection, ñoom ñu am majorité assemblée. Kon tey dama jàpp ne nguur gi, bu ñu leen di natt, dañ leen di natt sur 4, 5 mois. Malgré loolu yëpp, malgré blocage yëpp, def nañu ay réformes ci justice. Boo xoolee man li ma dégg ci conseil interministériel ci nguuru Diomaye, daanaka doo ko dégg sax di Macky Sall nekk na fi ba jeexal dégg ko, ndax conseil interministériel sur l'agriculture, conseil interministériel sur la tabaski, conseil interministériel sur l'éducation, sur le transport, secteur yëpp daanaka nguur gi mu ngi teg ay jéego. Léegi nag ku xam am réew, xam ni ñu koy tabaxee, bu ñu la nee ab at def nañ ci lii, loo mun def lu dul applaudir.
Mais ñoom ñoo woote rupture quand même.
Rupture bi gisoo kon yow.
Voilà, ma ne ñoom ñoo woote rupture. Moo tax.
Non, moo rupture mi ngi am.
Voilà.
Ndeya Ndeya, boo xoolee même justice bi ni muy doxee, xam nga justice, def nañ les assises de la justice.
daan gis
Président ne bépp réforme boo xam ne laajul xaalis dinañ ci dem. Bépp bu ci laaj xaalis nag dina mën a xaar. Mais jàpp naa réforme yëpp a laaj xaalis sax, ndax tey bu ñu la nee nañu créer juge des libertés, il faut nga andi ay juge nommé leen foofu noonu, il faut nga def te créer direction bi. Bu ñu nee les mandats de dépôt systématique nangam nangam, il faut nga xoolaat texte yi, c'est-à-dire que yëpp am ay coûts. Léegi nag, mais courage bi may am, bi may applaudir ci nguur gi, mooy le fait que ñu ñëw ñu teg ko ci table ci woo acteurs yëpp ñu ñëw ñu waxtaan.
Tey ji am na ñu naan ñuy reprocher président lu tax génnul ci Conseil supérieur de la magistrature. Mais yow, loolu ñi ko koy wax yëpp mooy ñi nga xam ne tooguñ Conseil supérieur de la siégé wuñ ci conseil bi.
Voilà, parce que mi ngi
Waaye bu nekkee ñay siégé ci conseil bi nee nañ ko da nga fay war a des, man pour man mu des fa. Xam nga nit ñi souvent dañuy jël lépp di ko politiquer, di ko politiquer, di ko ba finalement. Mais daal en tout cas, li ma mën a gàttal mooy bu ñu nattee premier an un bu Abdoulaye Wade, natt an un bu Macky Sall, an un bu Diomaye moo gën foofu.
Ah bon?
Ndax nañu ni koy nañu duñu ay xale.
Mais Modou nag xam nga Un an yëpp nag mënul am lenn loo xam ne maanaam lépp mënul ñëw ne ñu ne gongo quand même.
Ñu ngi koy fàttaliku. Waaye léegi xam nga.
Gisoo lenn loo xam ne jàpp nga ne mën nañ koo gën a améliorer?
Lan la ñuy améliorer? Ñi soog a commencé da nga
Non, mais ci un an yi quand même.
Déedéet, un lay améliorer ci un an yi?
Ci un an yow gisoo ci lenn loo xam ne faay la wala dara?
Yow kuy soog a commencé, yow jox nañ la dépense.
Waaw.
Ne la demal toggal ceeb. Nga dem ñëw nduggi toog ñu ne la améliorer ceeb bi. Ceeb bi pareegul.
Léegi un an yi moom gisoo ci benn faay?
Non, déggoo li ma la wax, dama ne la réew mi ci anam biñ ko jëlee. Xam nga dama ne la réew moo xam ne da nga ko fekk nga war a fay fekk 2027 3000 milliards de bor. Ñu ne la réew mi amo dese woon nga marge pour leb, ndeke yow marge bi dépassé nga ko, maanaam fekk ay chiffres yu ñu maquillé. Di nga ñëw ci rapport FMI bi, ñu ne la ay milliers de milliards yoo xam ne dañ ko leb nëbb ko, yow nga fekk ko fi. Waaye yow léegi réew moomu noonu boo ko jëlee, yow nga def at di fay salaire. Man dama ne loolu rek doy na bilan. Man li ma koy dafa leer. Ma ne la malgré tout, def nañ fi campagne agricole te gisaguma ku ne nguur gi li mu waroon def ko ci campagne bi. Mën nañ wax na nag mbay mi dese naa baax, loolu taw bu am ak ñàkk a taw, wax naa loolu du mbiru doomu aadama.
Boroom la.
Mais ma ne la wàññi nañu jiw ba mu accessible, wàññi engrais ba saako bi accès fu mu mësta agsi. Yaa ngi dégg? Ñu bay ba ñoom acteurs yi ñoo koy wax, ah ñu bay. Mais léegi ma ne la benn intermédiaire bi nekk ci diggante bi war a andi jiw bu baax, andiwul jiw de qualité, te nguur gi joxe xaalisam. Dama ne loolu nguur gi du ko bàyyi mu jàll, déwén lañ leen ci nattaat. Mais quand même def nañ ci li ci war. Nga ñëw ci inondation, ma wax la.
Inondation moom bii du seen inondation.
Waaw, non, man du xam nga Cheikh Tidiane.
Cheikh Tidiane
Dañoo diaboliser ay waxam. Li mu bëggoon wax rek mooy xëñ na déwén bu ñun bu ñu préparé hivernage dina gën a ñëw, mais hivernage dañoo fekk mu ñëw ne kër du loolu rek la bëggoon wax. Xaa léegi nag ni mu ko waxee ci wolof moo xam nga man du ma bëgg dugg ci ay caricature. Mais ce qui est sûr et certain que malgré fekk na leen fi, mais jël nañu mesures yu ci waroon. Ñi ci amoon problème assisté nañu li ci am. Mais xoolal li amoon ba fleuve bi débordé Matam.
Fee waa.
Nguur gi lépp, xam nga, gis nga l'état da ngay am loo xam ne vision looy programmer, mais à côté de ça y a les urgences, y a yi nga xam ne programmé ko muy ñëw yëpp ñu ngi koy gérer. Dama la laaj yow, mën na la yow en tant que ku nekk ci espace bi di xool. Bi fi Diomaye nekkee ba léegi, est-ce que gis nga fi fee bu ñëw te nguur gi gérer ko de manière no nu mu ko war a gérer, anticiper na sur les événements? Nee naa li ñu organisé ci conseil interministériel ci gouvernement Ousmane Sonko, man gisuma ko woon ci nguuru Macky Sall. Dama ne la ak événement bu mën a xew conseil, mais y a des conseils interministériels yu dul jeex di wax ak nit ñi di. Mais dama ne la yooyu nguur ku ko def ci benn at te ñiy gérer nguur wax la ne la nguur bu jamono bi ngay toog doo gis dara, ñi ñëw toog rek commencé agir, mais loolu laa lay wax ne bilan bu positif la.
Mais sénégalais yi ngay gis Modou, Parce que bilan bi nga wax aussi bilan bu rafet la, voilà. Mais sénégalais yi ngay dégg yenn saa yi ñu naan la dëkk bi dafa metti, dëkk bi amul xaalis, ñu gisuñ suñu bopp, ñoo ñeen sénégalais la kon.
Démb dama toog sama benn cousin tailleur la, Moussa, maa ngi nuyu. Dafa bokkoon ci ñuy wax naan dëkk bi dafa metti, dafa metti. Korité bi ñëw, mi ngi ñaw.
Yenn saa
mi ngi ñaw. Démb la ñu tase quoi, mu ne ma: "Sa waay, am métier rek a wóor." Mu ne ma: "Am métier rek a wóor." Mu ne ma: "Gis nga."
Lu tax mu wax loolu?
Moom ci boppam de. Moo waaw, parce que nit ki boo amee métier, boo amee métier, yow yenn wax yi gars yi wax doo ci nekk. Boo amee métier te mën sa métier, ay dëkk bi dafa dëgër rek, dëkk bi dafay nangam, yooyu doo ci nekk. Dëkk bi nag am nañu ci mu dëgër, wax dëgg fa yàlla. Bu nekkee yow da nga doon toog liggéeyoo dara. Am na benn nit buy def ay live ci TikTok bi yooyu noonu. Nee na moom événement bu jotoon day dem di wër gars yi, gars yi di ko jox. Pour la première fois koor jot mu amal boppam ci liggéeyam.
Waaw, loolu.
Sénégalais yi loolu maanaam argent facile amul fenn. Man nag du ma xeebal nit jàngoroom. Ñi wax ne dëkk bi dafa metti, xëy na am nañu ay raison pour wax ko, waaye man su ma jëlee sama bopp, man dëkk bi daa mësta yomb ci man. Man loolu laay wax. Xëy na ñoom, xëy na méttiwul woon ci ñoom, ndax tey boo toogee nga ne dëkk bi dafa métti tey, xëy na dafa yomboon ci yow.
Man dama la am na jour ñu posé ma débat bi, ma andi leen benn way bu coon way, sama xarit coon, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Allahumma.
Xarit ko àjjana mook ak jabootam gi mu nekkal foofu, muy jaaga, muy momi. Dafa way benn way. Maroodi, Mbaroodi.
Marodi, waa. Son bu am solo.
Way bu yàgg la.
Waaw.
Est-ce que xam nga way boobu noonu, c'est année 80 yi la. Su nekkul ay 85, 86, 87 lay doon.
Man ni
Lu mu ciy wax? Diwlin, Suukar, saabu, ceeb bi, meew bi cher na.
Borom kër. Waaw.
Waa léegi léegi jamono boobu noonu la ña nekkoon jamono boobu la dégg nga, est-ce que wax bi?
Dégg na, maa ngi lay soog a dégg nag.
87 la coon way ne diwlin, suukar, saabu, ceeb bi, meew mi cher na.
Cher na, voilà.
Waa léegi xam nga doone ma bu ñu ne ma réew mi dafa dëgër tey, doone ma réew mi jamono boobu la neexoon.
Kon réew mi musul neex.
Non, réew du mës a neex. Gis nga, réew day neex ci ñi nga xam ne bu ñuy liggéey di góorgóorlu, Yàlla di leen suturaal ñuy am. Mais ku toog munoo am réew mu neex. Tey jii muy France, muy États-Unis, muy Angleterre, fu mu mën a doon. Soo fa demee di nga gis ñoo xam ne dañuy am problème pour lekk. Mais quand même réew li tax ñuy aspirer di dem ci kanam mooy mu am égalité des chances. Nit ñi bu ñu amee métier ñuy liggéey, bu ñu jàngee ñuy liggéey.
Ñuy liggéey.
Te loolu nguur mooy organiser politique yu mel noonu, xam ne nit ñi dinañ mën a am di liggéey. Mais par contre bu nekkee dañuy wax ci cherté de la vie wala nangam wala nangam, dund bi dafay gën di cher. Ndax àdduna mooy tof. Léegi nag nguur gi dafa war di góorgóorlu ba pouvoir d'achat wu sénégalais yi di méngoog jamono. Par exemple tey ñoo tey bu ñu toogee ñu ne la ñun jamono bi ñu nekk xale, saako ceeb 3500 lay jar, te jamono boobu am na ñoo xam ne mënuñ koo jënd. Àdduna moo demee noonu. Léegi nag man du ma toog fii ba tey jii nii, man ma dund loolu yëpp, ñoo toog fii nii, benn nit ma gis ko ci télé wala ci réseaux sociaux mu naan ma dëkk bi dafa métti, dëkk bi dafa métti. Damay naan dëkk bi kañ la yomb? Ndax man mii nga xam ne dama jógee Saalum ngee ñëw fii Dakar di reyante comme tout le monde, man dëkk bi musul yomb ci man.
Mais est-ce que jàppul woon nañu bu ñëwee lépp dafay neex?
Loolu ku ko jàpp, c'est-à-dire que naïveté Non, naïveté weesuwul loolu.
Parce que askan wi ñu bëri loolu lañ jàppoon. Jàpp ne ñii moom bu ñëwee réew mi
Dañuy witti xaalis bi ci garab bi ku nekk. Waaw, xam nga loolu noonu moom ku ko jàpp rek mooy que ne vraiment tu es vraiment naïf quoi, parce que nguur, réew ay njiit yu jub la soxla. Bu ñu amee ay njiit yu jub, réew ma la ñu war a dundee muy dem ci ña ko war a dundee. Boo leen amee ay njiit yu jubadi, la nit ñi war a dundee dañ koy jël di ko def seen poche. Dafa am sama benn frère, xam nga dem dama nekkoon ci benn événement boo xam ne dañuy daje di waxtaan. Dafa am benn xaritam bu dem def social, gas benn teen ci benn dëkk bu reculé fii ci Sine. Après affaire bi kii ko quoi, ma ne ma may wax ma ne ko xam nga fan la problème bi nekk? Sénégal naka la ñuy amee 60 ans d'indépendance, nga gis dëkk boo xam ne amul ndox, te budget teen bi ak pompe yëpp yëpp yëpp, solaire bi yëpp nekk 1 million. Ma ne ko boo xoolee nguur gi li ñuy jiiñ càcc ci xaalis, ma jël ñaari fee rek, muy bu Tayiru ak bu Farba, ñi nga xam ne dañoo cautionné presque 400 et quelques milliards. Ñu ne la teen bu ñu électrifié mu am pompe, ndox mi génn, ñi ñuy tijji robinet muy xelli, 1 million la. Ñu ne la am na village boo xam ne dañuy dox 10 kilomètres pour am bañ a am ndox. Maa la nga xool degré bi njiit yu bon fu mu nu mu munee yàq réew. 1 million, nga xool loolu, état ñaata teen la ci mën a gas? C'est que xam nga, gis nga ndeyaa, Yàlla ñu Yàlla musal ci njiit yu bon, ndax njiit yu bon mooy tardal aw askan ci ay ati at, te balaa nga koy rattraper day jël temps. Léegi nag man ñi nga xam am na ñoo xam ne lu ma leen déglu mooy ñi nga xam ne li andi réew mi ci guute gi ci lañ bokk, ñooñu bëgg a taxaw fi naan réew mi dox, réew mi nu muy doxee?
Ah, kon les mêmes personnes ñoom ñooy taxawaat.
Yow nga yàq réew mi ba réew mi yàqu, ñu jëlee la fi teg la fële, nga bëgg a taxaw naan réew mi doxul. Réew mi nu muy doxee? Gis nga ñi nga dégg noonu benn benn Sénégal, je respecte leur position, ay Sénégalais lañu, mais ñu ci yëpp koo ci remonté voté lu ñuy Jomaay, koo ci topp voté lu ñuy Jomaay. Mais Jomaay ñu ko voteel yéene leen nguur, ñooñu ñi ngi taxaw di xaar, am nañu patience bu gudd.
Ah.
Te jéego yi ñu commencé teg, man day ak samay morom ñu bari xëj na dal na suñu xel. Benn politicien buy wax nag bëgg ma gëmloo ne réew mi doxut, moom la réew mi doxatut ci moom. Gis naa fi ñu def seen délégation jëm Touba, xaw ma ndax ñëw nga ci ñëw.
Dinaa ci ñëw.
Voilà, ña ca nekk nekk nañ ci nguur, génn réew mu metti ñu duggaat ci nguur. Te xam nañ ci bari bari.
Boole nañ leen Boole du ma ne sax yéen.
Boole nañ, am problème, am problème. Man kay soo ma boole ci nguur gi damay am fierté sax, ndax man voilà, man li ñuy def loolu laa gëm. Fu ma amee kàddu naa ko défendre. Waaye quand même damay ànd ak sama xel, voilà. Ba nga xam ne benn manipulation du ma yóbbaale bu soobee Yàlla.
Dinaa ci ñëw, dinaa ci ñëw ndax xam naa ne boole boobu noonu Voilà, muy Modou yi tamit ñu daal dikk ci FMI parce que ni mu dëggalee bor bi nga xam ni ñu Cour des comptes wax na ne que ne gisu ko. FMI tak confirmé na li ni mel. Te avant loolu Ousmane Sonko àddu woon na lu jëm ci falsification des chiffres. Ñi bokk ci APR taxaw te mu ne ko li nga wax ni amul. Cour des comptes ba mu génnee confirmé ñu ne Cour des comptes dafa maanaam li Ousmane Sonko bëgg la ñuy def. FMI tey dëggal, est-ce que kon am nañu issue de sortie?
Ak ñoo am issue de sortie, gis lii rek so issue la. C'est que xam nga Ndeya.
Lan lii? Ah.
Encore une fois, encore une fois, sunu presse bi, xam nga man loo bokk. Buñ ci bu nit ñi di dal seen kaw daf lay métti. Xam nga ñun Yàlla dafa def depuis bas âge nekk xale nekk ci média bi. Am ci lu nekk nag, Yàlla di ñu suturaal, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Am ci tur, am ci respect, Sénégalais yu bari naw na ci ni ñuy li ñuy suñu liggéey ci média. Man du ma jàngal journaliste yi ni ñuy traité information, waaye man quand même xam naa ni ñuy traité information, ndax ci métier boo xam ne def nga ci Waaw, non, métier boo xam ne ndeyaa def nga ci plus de 20 ans, soo ci xamutul dara mooy que métier bu bàyyi ko.
Ni ñu ko traité daa baaxul.
Du ma leen jàngal ni ñuy traité information, waaye quand même su ma gisee ñu traité information d'une manière boo xam ne jaaduwul, boo xoolee li ñuy jàngale, man dinaa taxaw ma ne lii ngeen def jaaduwul. FMI dañoo am mission à Dakar. Boo remonter un peu l'histoire, premier ministre dafa génn wax rapport IGF, enquête interne bu ñu def, wax ci finance publique yi. Ñu ne du dëgg, ñu bari ne du dëgg, ndax ñu ne lan ñu ñooñu sukkandiku woon ci ñaari levier. Cour des comptes certifié wu ko. Lii bu amee naka la fi FMI doon def ak te waxu ko. Si ñaari levier lañ sukkandiku, ñu doon wax yépp ci ñaari levier lañ sukkandiku. Jamono di dem di dem di dem ba Cour des comptes génn wax ñu lu gën a yées li ñu premier ministre Ousmane Sonko waxoon. Terewul am ñoo xam ne ñu ne non, ay faux rapport la ak nangam. Xam wax naa la fi ne la maa ngi doon interpeller autorités yi, bépp nit bu fi génnee beneen rapport ne bii faux rapport la, nañ la woo. Te yaakaar naa boobu léegi gisaatuma kenn aventure wu ci naan ay faux rapport, parce que yooyu Non.
Waaw, daa mel daa mel ni bàyyi nañ rapport bi. Léegi.
Muy benn. Ñu ne d'accord, rapport nangam. FMI ñëw confirmer rapport bi. Léegi yow en tant que un journaliste sooy traiter l'information, nga am ñaari sujet ci benn sujet bi nga am ci ñaari ligne. FMI nee na effectivement nëbb nañ leen boru 7 milliards de dollars. 4300 et quelques milliards.
4200 milliards.
Waaye ñu ne la à côté am na benn aide boo xam ne 1800, 1 million 800 mille euros la. Boo xam ne Sénégal waroon na ko jot et que il faut ñu tegaat yeneen mécanisme balaa xaalis boobu di génn. Yow en tant que journaliste looy traité? Bu nekkee dañuy wax ne dëgg rek, yow ma jox la benn exemple bu gën a terre à terre comme souvent Sénégal. Yow ñëw nga ci sa kër. Yaa ngi dégg? Ñu jiiñ fa ak càcc. Ñu ne càcc bi day diw la. Li ñu doon wax yëpp dëgg la, sàcc gi ko doon jiiñ diw dëgg la, mu ngi nii, càcc gaa ngi nii. Wante day ki feeñal sàcc bi nee na day am na 1800 yu la waroon lebal. Fi mu toll il faut nga sécuriser sa kër gi balaa mu lay lebal 1800 yi. Léegi yow càcc gi feeñ ngay ci ngay basé wu wala nooy lijjante. Nga xëy tey journaux yu baari ak presse bu baari wax na Sénégal finalement aide ba mu waroon jot mënatu koo jot ak FMI nee na nangam, FMI nee na, alors que ci biir FMI wax la yoo xam ne Cour des comptes daf ko wax mu ne la aide bi dinañ envoyé beneen mission en juin. Mais entre temps teg leen mécanisme yiy sécuriser ba nëbb ba bor dootul mën a nekk. Mu joxe ay recommandation de. Mu ne leen état Sénégal nañu am benn compte bancaire boo xam ne ci la finance yi jaar.
Pour lépp leer daal.
Te xamul loolu lan moo ko andi? Mooy que ne nguuru Macky Sall ñoo ñëw créer ay compte parallèle di fa jaarale xaalis bi di ci def li ñu bëgg.
La moo ko
Xam man fii laa toog man ne la mbiru SOGEPA, nit ñi bu ñuy calculer na ay jaay na kër ak jënd kër dañuy passer à côté. Macky Sall dafa monter SOGEPA pour dem leb xaalis, loolu mooy dëgg.
Doon nga ko fi wax kay.
Non.
Bañ ba ñu
Parce que ndeyaa am na yenn leb yoo xam ne mënoo ko leb di tëb régie financière yi nii, gars yi contrôle yi dafay bari. Léegi boo bëggee def njuuj njaaj da nga wut ay pexe yooyu amee xaalis. Dafa dem créer SOGEPA, garanti ko ay bien état. SOGEPA dem Lépp ci bien état yooyu 300 milliards. Mais 300 milliards yooyu noonu bu ñëwee, Macky Sall compte bu ko neex mën na ko fa dugal, ndax SOGEPA dafay mel ni benn démembrement état boo xam ne la li muy jël concerne état finance bi, ndax SOGEPA loolu moo koy may mu mën a jël kër yi di ko loué waat état.
Loué waat état.
Kon Macky Sall moo dem leb bor bi ci beneen filiale ba pare di fay bor bi de manière indirecte, ndax ci ay location. Parce que dafay bëgg di contourner, xam nga foofu la banditisme di financier di am, parce que da ngay bëgg di contourner yenn voies yi nga xam ne war nañ tracé pour les finances publiques. Léegi FMI mu ne leen état nañuy regrouper seeni fonds ci benn compte. Yow Sénégal da ngay ñëw, hormis SOGEPA, nga ñëw ñu créer compte cap Cap Gouv boo xam ne transit dañ fa 1300 milliards.
Non, compte yi moom dafa demoon ba dafa mujjee woon a
Parce que yooyu lañ def, nga dégg tey Bougane mu ne la Mansour Faye leb nañ ci xaalis ci turu État Sénégal, domicile ko ci compte am 98 milliards. Waaye compte yu bari yooyu noonu yëpp, FMI loolu la njëkk a wax.
Te heure bu demee ci turu Sénégal la ñuy leb.
FMI li mu def lii la war a def. Xam na ne nguur gi feeñal nañu mbir mi, instance yi ko war a confirmer, confirmer nañu ko. FMI dafay jël acte te li mu wax nii recommandation mu joxe. Man dama dégg président Diomaye il y a un mois mu wax ko, mu ne ministre des finances ak ministre du budget nañu def plan de redressement bu gaaw ak sécuriser ces mécanismes là pour l'avenir, ba nga xam ne yi dootul mën a am. Kon xam nga fekk nañ leen ci. Léegi loolu bu paree, bu ñu structuré loolu ba pare ba teg ko, FMI day ñëw mu débloquer compte bi, ndax FMI moom moo ne pare na pour accompagner état ci transparence bii muy def. Wala léegi yow, pourquoi journalistes yi war a ñëw di ñu wax ci ay aide 1800 milliards, alors que ñun FMI confirmé nañu ne nëbb nañ leen ñoom waa FMI 7 milliards de dollars, 4300 milliards? Wala da nga jël 4300 milliards di ko méngaleeg lu ñu la war a lebal wala lu ñu la war a may. Dañu wax dëgg ndeyaa.
Programme d'aide.
FMI bi ñu doon wax naan lii naka la ko nguur mën a def, te FMI di ko wax, FMI nee na effectivement ñoom dañ maa nëbb.
Parce que loolu moo war a nekk sujet de débat.
Mais foofu la war a nekk.
Loolu la ñu war a waxtaanee, xool nguur gi fi nekkoon lan moo war a ñu def lii.
Mais Mais FMI ak nu mu toll ci FMI sax, pour man ñoom war nañ sentir ne dañoo coupable, parce que ñoom en tant que institution financière bu toll noonu, naka leen nguuru Sénégal war a mën a Berne ba fa la débat bi waroon nekk.
Voilà. Modou. Foofu man parce que FMI man maanaam kóolute bi war dëggantaan, man wax dëgg fa ne yàlla.
Non, léegi nag xam nga loolu FMI pour régler loolu. Parce que FMI moom lii nii dina ko dimbale ci baari ci réew Afrique yi, ndax tey gis nga tey noonu dayaa njëriñ jub rek moo jar a ñaan. Gis nga tey Sonko Diomaye mënoon nañu ñëw ñu continuer ci dynamique boobu noonu di dem, tôt ou tard dina leen rattraper, mais ils ont préféré taxaw.
Taxaw.
FMI ñëw mu métti, ñu dem ci dem ci ba tey am nañu raison. Léegi nag FMI nee na leen moom pour bañati sax nit di ko réeral, ni pour bañati nit di ko réeral, léegi nañu am benn compte boo xam ne mooy compte état bi. Amatul benn compte parallèle, ay compte booy tijji fii à côté, à gauche, à droite, di récupérer xaalis gauche droite. Nen nañ def benn compte ba nga xam ne de pareille situation dootuñ ko mën a defati. Après ñoom nag ñu mën a continuer li ñuy def ak Sénégal. Mais quand même kóolute gi mu ngi fi. La volonté d'accompagner les dirigeants mu ngi fi.
Voilà.
Et que FMI mi ngi toog rafetlu gouvernement Sénégal.
Transparence aussi bi ñu amee, parce que ñu ngi doon wax que ni le fait que gouvernement bi révélé lii mën na dawloo waaye FMI mën na dawloo keneen ku dul keneen ku dul.
Bu nekkee xibaar Waaye mën na leen dawloo. Gis nga ndeya, honnêteté lu mu la xam nga Honnêteté ak malhonnêteté.
Xañul. La mayul.
Xam lan mooy seen différence?
Ah.
MAL, honnêteté ak malhonnêteté. MAL mooy seen différence. C'est-à-dire que gis nga nit ki lu la honnêteté mënta may, malhonnêteté mënu la ko may. Te nag malhonnêteté mën na lay yóbbu di dem, mais tôt ou tard des choses vont tomber sur toi. Adduna lu Olof Njaay daf ko nee na dem nañ lay rey, waxal dëgg. Léegi nag nguur gi, le fait que ñu am volonté wax nit ñi dëgg ak ni mu méttee, pour man foofu rek la ñu waroon taxaw. Gis nga presse bi tey dama doon xaar tey ñu ngi ñëw tey ñu xëy tey ñu dal ci nguuru Macky Sall, loolu laa doon xaar. Ñu xam ne léegi ñun kon problème yi ñu am, mais ndeyaa nit bu la dégg bu la nëbbee 4300 milliards de dette, nga xam ne budget Sénégal 5000 milliards, c'est-à-dire que nit ki maanaam lu Sénégal war a dundee ci at, nguur gi jël nañ ko leb ko nëbb la ko.
Te xamuñu fu mu ne.
Dafa mel ni rek exemple ma lay mën a jox: nga nekk ak sa borom kër, yaa nekk ci kër gi, waa ji mi ngi dem di liggéey. Facture ndox ñëw nga nëbb ndax daa cher. Beneen facture ndox ñëwaat nga nëbbaat ndax day cher. Waaye SD coupé la, sa borom kër dem SD, ñu ne ko am nga ñaari facture fayuloo ko. Yow bu ñëwee yow mu vérifié, yow mën na moon na sa attitude.
Nañu wax ne dëgg rek. Yow miy nëbb facture yi di ko, mais yow yaa andi problème bi, coupure gi bi ci kër gi. Kon difficulté yi ñuy dund nii ñun Sénégal, kenn teguñu ko lu dul nguuru Macky Sall.
Problème yëpp yaa ko
Léegi nag suñu gars yi ñu ngi ci, ñu ngi góorgóorlu.
Mais ñi bokk ci nguuru Macky Sall, vu ak réaction ak excusez-moi, vu ak li nga xam ne génn na lépp, est-ce que ñoom amati nañu droit à la parole?
Xam nga nag Dafa am politiciens yu bari nag yoo xam ne nañ ma baal ci kàddu gi, ñi ma ko sañ wax, politiciens yi amul gàcce, ñu ci ëpp amuñ gàcce.
Ah mais
Ñu ci ëpp amuñ gàcce, wala ñu ci ëpp amuñ gàcce. Ah, politicien mooy sàcc, nga ne ko da ngaa sàcc, mooy mën naa fay, wallaay. Ne mën naa, waaw, mën naa fay, waaw, non, mën naa.
Nangu naa ne
Am na ñoo xam ne balaa nga di wax sàcc nga sax, ñoo ne ah, lii de maa ko jëloon, xam nga, xam naa ne gisagoo ko, waaye xam loolu. Kon ab politicien rek ñoo mën loolu. Ñenn ci ñenn ba ñëpp quand même, ndax bu ñëpp tolloo am ñu génn seen cër.
Puisque am na ñoo xam ne bien vrai que ne yëguñu woon li xew.
Fi mu toll dañoo war a raser les murs. Ñoom dañoo war a raser les murs. Moo gën di wut ay chroniqueurs yu lay démentir, ay naan la ay rapport bi am naag, rapport bi amul, di ñu yóbbu ci ay débat personne ak di traité. Bon, yooyu moom c'est vraiment, c'est des détails quoi. Voilà, en tout cas daal, ce qui est sûr rek mooy la presse ni mu traité la sortie du Fonds monétaire international bii nii, ni ñu ko traité baaxut. Man loolu laa gëm, ndax dañ fay bàyyi lu gën a garaaw di wax lu gën a moins grave. FMI ñoom moom seeni aide, ñoom moom seeni fonds. Bu leen neexee nañ ko joxe, bu leen neexee duñ ko joxe. Waaye ñun suñu nguur yi fi nekkoon, nga xam ne dañoo jël suñu alal lépp ci suñu toto, waxuñu ñu ko ba dugal ñu ci guute gii, ñun ñooñu la ñu war a waxal. FMI bu leen neexee ñu joxe ko, bu leen neexee buñ ko joxe. Voilà, mais nag quand même joxe nañ ay espérance que dinañ ko joxe ji. Bu ñu ñëwaatee en commission juin, ñu ñëw, gouvernement bi sécuriser na li waroon sécuriser.
Autorité yi nee nañ balaa ñoo waxaat dara.
Déggoo li ma la wax.
Def ko ci ay base.
Waaw, mais déggoo li ma la wax, parce que li ñu wax ni Diomaye wax na ko y a un mois, le président Diomaye wax na ko y a un mois en conseil des ministres. Nit ñi dañuy dem di lire rapport conseil des ministres yi. Wax instruire na ministre des finances ak ministre du budget que nañu corriger ces impairs là ba voilà, ba lii dootu amati ci réew mi.
Dootul amati.
FMI loolu rek la wax, li Diomaye wax la leen reprendre. Mais bu ñu ko defee après dañuy continuer waat ci dynamique. Bon, espérons que mën nañ ci jaar sax ñu ñëw ñu éponger. Voilà, am na mbir yoo xam ne ñoom mën nañ ko def, am nañ ay levier pour def ko, mën nañ ci dem. Après ñoom ñu ñëw ñu ne ok, comme nii la demee, voilà, lii nañ def nii.
Mais la woon woon ni na quand même. Vu ak
Waaw, mais réew mi soppeeku na, ndeya. Képp kuy wax ne rupture amul, daa fekk ne bëggoo gis rek. Réew mi ngi soppeeku bu baax. Bu baax na. Léegi nag réew mu galaa ñoo nag nekk sabar ku tas moom, soo bëggee def andi rangement, nit ñi toogaat ak nangam, vraiment, voilà. Ça peut prendre du temps, mais quand même l'essentiel mooy rek nañ heure bu ñu xëyee rek ñoom nañ ci nekk, te gis naa ne ñu ngi ci.
Nañ avancer un peu balaa lay dañu kii. Léegi Modou, ñu daal di ñëw ci waa FDR. Tantôt yaa ngi ko doon lim, mooy Front pour la défense de la démocratie et de la République. Voilà, noonu la. Ñoom waa Khalifa Ababacar Sall mi ngi noonu, yéen a ngi koy gis noonu, seen délégation bi nga xam ne def nañ ko, daal di seeti Serigne Mountakha, dem nañ Tivaouane, maanaam daal ànd nañu groupe, je ne dirais pas que groupe la, ànd nañu dem toog ak xalif bi. Boole nañ nag ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Voilà, boole nañ ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, parce que jàpp nañ ne daal ñuy doxalee du dëgg, du yoon.
Waaw.
Boole am na de.
Waaw, boole kay am na, am problème. Xam nga nit moom boo tiitee da ngay dem fi nga amee yaakaar rek.
Déet déet, boo gisee nit kii def na naka su du noonu, da ngay dem sa kilifa ga nga boole ko.
Ba tey xam nga li ma wax de ay benn la rek, c'est-à-dire que xam nga man c'est pas trop important.
Voilà.
Voilà.
Mais seen dem bi.
Am nañ ci droit.
Maa ngi ci seen Mansour Faye ak Massaly.
Waaw, am nañu droit dem ci ndeya xalif généraux yi. Bon, yóbbu seen sukkur koor, voilà, waxaale li nga xam ne moom la ñuy xaar. Xam nga yooyu yëpp kiiwul quoi, xam nga yooyu yëpp garaawul, man amu problème ci loolu. Mais ndeya ñi nga gis ni ñu toog nii.
Waaw, laay bu mu ko mënee kiiwaat photo bi.
Ñii ñoo yor nguuru Sénégal depuis 24 ans.
Ñii nii.
Waaw, ñii nii. Mamadou Diagne Fada nekk na ministre su Ablaye Wade, nekk na ministre su Macky Sall. Omar Sarr nekk na ministre su Ablaye Wade, nekk na ministre su Macky Sall. Mamadou Lamine Massaly mii nekk na yor na responsabilité su Ablaye Wade Boo ci Macky Sall, waaw, Macky Sall nommé na ko.
ak Macky. am na, yor na,
Mansour Faye mee toog mu nekk na ministre ci nguuru Macky Sall gépp. Gis nga Diagne Fada mii ak Omar Sarr. Omar Sarr, Macky Sall tere na ko sax génn réew mi. Li ñu def Mansour Faye nii nii, Macky Sall def na ko ko.
Mais comme opposition dafa metti te gars yi dañoo yor train de vie yu élevé, dañuy bëgg xaalis, mënuñoo yàgg ci opposition. Gis nga ñii nii tey ñii toog nii yëpp. Su premier ministre Ousmane Sonko ibbi woon benn brèche pour ñu mën a ñëw Pastef, ñoom ñëpp dañuy daw dugg.
Non, ñi duñ dem.
Billaahi wallaahi taalaahi, damaa woor. Billaahi wallaahi taalaahi.
Seen ngor may na leen ñu lëkkaloo ak ñi fi nekk.
Ñii ndeya, ñii xam ñan lañ mën a nax?
Ñan?
Xale yi xamagul lu xew. Ñii mënuñu ñoo nax. Ñii xam nga man li tax xam nga tax man chance bi ma am mooy, xaw ma chance la, xaw ma lu mën a doon. C'est-à-dire que man ñii ñëpp damaa def ak ñoom ay émission, fekk leen seen biir kër yi, def ak ñoom ay émission, gis conditions yi ñuy dundee. Fekk leen bi ñuy nekk nguur seen biir kër yi, fekk leen bi ñuy nekk opposition seen biir kër gi, fekkaat leen bi ñuy nekk nguur seen biir kër yi.
Pouvoir seen biir kër yi.
Ñii mënuñoo yàgg opposition ndax seeni train de vie dafa élevé.
Ok, nañ ko jéem a wàññi.
Par force la. Dégg li ma la wax, bu premier ministre wane woon benn volonté boo xam ne mën nañ la jox ay poste nga ñëw bokk ci nguur gi.
Kon ñii dañuy dem.
Wallahi azim, dañuy dem dugg ci nguur gi. Billaahi wallahi taalaahi, di caaxaan. Ndax ñii damaa gis fu ñu jaar ak Macky Sall mu gënoon métti fuuf fu ñu jaar ak Ousmane Sonko. Mais teewul bi Macky ibbee bunt bi pour ñoom ñëpp dawaat dugg. Billaahi, te xoolal, les politiciens sont tellement forts que bu ñu waree dugg, il faut ñu wut ay formule, wut ay argument, fexe ba lëndëmal askan bi, daw dugg toog. Bu leen des fois ñu évoquer dans l'intérêt national du pays.
Voilà.
Des fois ñu évoquer la ay retrouvailles de la famille nangam x y z. Des fois ñu évoquer la situation du pays. Des fois duñ la évoquer te raison yi, raison personnelle yi moom duñ la ko évoquer. Mais quand même loolu du ma bett ci ñoom, ndax ñoom seen njiit Ablaye Wade di la doon def ci nguur Ablaye Abdou Diouf, di dugg di génn, di dugg di génn, di dugg di génn.
Ba dugg na.
Ñoom loolu mooy seen concept nguur.
Te buñ ne saraax dootuñ génnaat.
Mënuñu opposé wu. Ndax façon politique bi ñuy politique, politique boo xam ne da ngay gérer ay militants, yore leen seen i dépenses, yore leen seen i ordonnance, yore leen seen lépp, yore leen seen lépp. Boo yoratul foo ko jëlee di làqatu, finalement doo dëkk ba dootuñu la gis, finalement noonu ngay dem ba disparaître politiquement. Moo tax mënuñu politique. Ñoom seen politique noonu la ñuy politiquer, te koo ci gis salaire am mayu la train de vie bi ngay dund. Léegi ñoom ñii tey ñoo dajaloo dem. Am na bu nekkoon dañoo dem rek ziyaare ji, ma amu ci problème, waaye bëgg faa dem nag, bëgg faa waxal nguur gi lu amul moom, man loolu dama du ma ko nangu.
Yëkkati nañ fa ay kàddu moom.
Du ma ko nangu. Wax dëgg fa Yàlla. Moo tax ñoom nañu xoolaat seeni doxalin.
Mais nit nguur gi di dundee ak ñoom moo tax ñoom ñu dem.
Naka la nguur gi dundaa mi? Mamadou Diagne Fada mi, lu ko nguur gi def?
Defu ko dara.
Mamadou Lamine Massaly, lu ko nguur gi def?
Defu ko dara.
Mamadou Mansour Faye mi, lu ko nguur gi def?
Tere na ko mu génn.
Waaw, d'accord. Omar Sarr, lu ko nguur gi def?
Defu ko dara.
Kon lan la nguur gi def? Non ndeya, c'est que dam xam nga man suñu waxtaan bu man mu nga andee argument yu dëgër ñuy waxtaan, amul problème. Mais nag bëgg nga ne ma nguur gi lii la def ci ñoom ñii.
Non, ñii moom defagu leen dara, mais kii.
Waaw, kon lu ñuy dem di jéebaane Mbàkke, lu ñu gis dal na suñu xel. Ñun ñi leen fal, li ñu gis dal na suñu xel. Mbàkke, ñun ñi leen fal, li ñu gis dal na suñu xel. Waaw, c'est que ñoom dañoo, ñoom nañ wax sëriñ bi fi ñu dugal réew mi. Bu ñu ko waxoon sëriñ bi fi dugal, xam nga sëriñ bi nag dafa baax. Wax dëgg fa Yàlla.
Non, moom ku ñëw wax dëgg fa neex
Yàlla, Yàlla na ko Yàlla dolli wér.
Allahumma.
Voilà, dolli ko fan wu gudd.
Amiin, amiin.
Ba mu yàgg ci
xilaafa gi.
Waaw, ci xilaafa gi.
Amiin, amiin.
Jiite yoon wi bu yàgg-yàgg.
Allahumma amiin.
Baax doo ko tax mu recevoir leen. Ndax ñoom ñii nii laataa sëriñ Muntaxa di nekk xalif général des Mourides. Yaa ngi fàttaliku kii fi jàppandoon ak Xalifa Sall, mi ngi tuddoon Mbay Jaw xaw ma. Dafa am benn taalibe boo xam ne moom lañ jàppandoon Xalifa Sall. Sëriñ bi ñaan intervention ba Sall ba bañ ba soxna ñu bañ. Ñoom war nañu am kersa sax ñëw toog ci ron sëñ Muntaxa di ko wax yu mel nii.
Fàtte nañ ko.
Fàtte wuñ ko de, ñàkk jom. Déglu ma, xam naa ne politicien moo mën a def yoo xam ne yow da nga naan yow mii nag nit naka la koy defee. Politicien ci ñu ma ko sañ wax ne du ñëpp nag, nañ ma baal ci kàddu yi, nañ ma baal, du ñëpp nag, du ñëpp, wax dëgg fa y a des politiciens vraiment yu am conviction voilà, mais ñenn ñi ci ñoom c'est comprendre, c'est que bi ñuy théoriser naan politique oto bu panne la, boo ko posé mu tàkk rek mu dem. Mooy nii la, bu ñu la soxlaawee foo nekk danañ la fa fekk, mais buñ jotee ci nguur gi pare nañ ci yow. Waa ji dama fàtte Mbay Jaw la tudd, damay bañ a juum, moom moo nekkoon kii wu Khalifa Sall, moo doon décaissé xaalis bi ci mairie ville de Dakar. Dañ ko jàpp, dañ ko jàppale mu nekk taalibi sëñ Muntaxa. Ñu ñaanal ko njëkk ba tàyyi.
Intervention.
Ñaanal ko njëkk ba tàyyi ci Macky Sall lànk.
Ñun de
Léegi tey ñoom ñooy dem ci naan ko Mbàkke suñu xel dalu Mbàkke.
Ah, seen xel dalul de.
Wallaay ñu jubadi rek ñoo toogoon sa wet. Pourtant yow Diagne Fada transhumant la,
Waa Diagne.
Omar Sarr transhumant la.
Waaw.
Massaly transhumant la.
Waaw, PDS lañ nekkoon.
Ah, mu ngi noonu. Léegi nit ñi nañ poussé seen xel.
Mais famille benn la rek, famille.
Waaw, moo tax ma ne la def nañ fi 24 ans. Moo man kay, man ñoom ñëpp laa boole.
Da ngaa boole famille.
Dama 2000 ba 2024 ñoom ñoo yor nguur gi. Ñii nii.
Te Ablaye Wade 50 ans la waxoon.
Waaw, ñooy, mais def nañ heure, alhamdulilah, 24 ans la yem.
Waaw, 50 ans la waxoon.
Te gis nga li ñu fi def, gis nga li ñu fi def ci réew mi, voilà.
Cey loolu. Waaye Modou tamit gis nañ ko nga xam ne lan la def ci réew mi, wala tamit coow li nga xam ne ay kàddum jur na ko, muy Badara Gadiaga. Invité woon nag Amadou Ba, ñuy wax ci mbirum loi d'amnistie xale yi nga xam ne Amadou Ba ne ko yow pourtant ñi doon taal en 2011, yow ya àndoon nga ak ñoom te boobu waxoo. Léegi 2024 tey nga bëgg a ŋàññi ñi ak yooyu noonu. Coow la daal, maanaam wax ji fa la dooree, mën naa ne par la suite nag Badara ne ko li nga wax amul, dem ba wax sax ci leader am di Ousmane Sonko. Naka nga jàngatee kàddu Badara Gadiaga vis-à-vis d'Amadou Ba et son leader Ousmane Sonko?
Waaw, tout d'abord mu nekk ay kàddu yoo xam ne maa ngi koy ñaawlu comme sénégalais yu bari ni ñu koy ñaawluwee. Mais Badara, pour man, Amadou da ko piégé.
Da ko piégé.
Waaw, da ko piégé ndax bi ma gisee, waaw, bi ma gisee seen kii bi, bi ma gisee, waaw, waa ji Mbaye Touré la tudd, Mbaye Touré. Mbaye Touré ki ma wax ci Khalifa Sall dama Mbaye Touré la tudd, Mbaye Touré, waaw, Mbaye Touré, voilà, dañoo, waaw, Mbaye Touré. Loolu moo tax laa doon seet boobu ba léegi, dafa sama fàtte woon tur bi. Waaw, Badara pour man am da ko, ndax bi ma gisee coow li ba pare, sama xel dafa dem ci Sidi Lamine. Sidi Lamine, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Allahumma
dolli ko leer. Si ndeysaan, Sidi borom xaxoo la woon. Dafa ne booy xuloo sa wujju. Mu ne jarul ngay wax wax ju bari. Ne ko li la naqari teguma la ko. Nee na boo ko nee li la naqari teguma la ko, après boo ko bàyyee moom dina wax yëpp li nga bëgg a dégg. Waaw.
Naan lan moo ma naqari?
Ah, da ngaa foog ne loolu la. Ah, da ngaa foog ne sama yére bi ma sol démb xanaa moo tax. Ah, da ngaa foog ne démb añ bi ma togg mu neexut moo tax nga ne dégg. Moom dina la waxal lépp. Amadou Ba noonu la def Badara Gadiaga.
Ah bon?
Waaw, noonu la ko def. C'est-à-dire que da ko dugal ci benn créneau rek, waa ji départ léegi mu bàyyi ko parole bi nag.
Ah, ndax Amadou Ba maa ngi gis mu ànd ak benn calme boo xam ne Calme bu jéggi dayoo sax.
Déggoo li mu la xam nga. Xam nga Badara dafa wax a wax a wax a wax a wax ba finalement lenn rek la waroon wax, mooy je préfère me taire. Mais mi ngi wax, xamatul fan la jëm, amatul issue, ndax mbedd bi ko Amadou Ba sol la. Xam nga Amadou da ko dugal, da ko sol ci mbedd 2011 bi rek. Rek Badara taawee ko. Léegi nag Badara bi muy wax, dem na ba benn moment mi ngi wax, moom xam na ne li muy wax convaincreul nit ñi, mais mu gën di ko expliquer. Léegi explication yi mu koy jox nag moo andi muy finalement nag muy dérivé di dérivé ba dugal ci bokkut.
Ousmane Sonko.
Jafandu ca garab ge, àndaale ngeer bi, daqaar gi boole ba fu mu ne ko bëcc, xam ne moom mbalit kese la fi andi. Loolu kese mooy wax ci, amul leneen. Man du ma ci dem sax ba ci excès lii du ma ci, loolu kese la. Un moment Badara, Amadou sol na ko ci benn sujet, amul réponse ci sujet bi, ndax wax ji bu baree rek xamal ne su réponse baa fa nekk.
Ba ko fa nag. Parce que moom Malal la, mais Malal waxul woon.
Non, Malal mu amul argument. Parce que xam fi leen Amadou dugal. Yow ñun 2011 mu fekk ñu fi. Idrissa Seck, xam nga ñoom lu ñu doon jiiñ Macky Sall, traître la. Ñoom ñii, ñoom Badara, loolu ñu wax Macky Sall traître la.
Badara.
Ndax ñoom jamono boobu noonu dañu doon xeex pour élection yi bañ a am. Macky Sall jaar ni dem campagne yi. Ñoom bu heure bu ñu xëyee joxe rendez-vous place de l'Indépendance.
Place de l'Obélisque, Macky Sall dem.
Di gërënaat, di gërënaat, di gërënaat, di gërënaat ba timis ñu ñibbee waat. Ñoom loolu moo nekkoon seen campagne.
Te jamono jooju Macky mi ngi dem di ci àll bi, voilà.
Macky dem na campagne, Ablaye Wade mu ngi fii, Ablaye Wade mag la, des fois mu génn dem, gars yi wàcce leen centre ville bi, diversion xaw ma. Ñoom loolu ñu doon jiiñ Macky Sall, ñu ne Macky Sall moo nekkoon candidat Ablaye Wade, ndax jamono bi ñu nit ñi di xeex tapet la xeexut, moom mu dem di campagne, ñoom ñu des fi di xeex. Ñoom ñii, ñoom Idrissa Seck ak seen clique gi, ñoom ñi ñu ngi doon waa réew mi, heure bu ñu xëyee def seen convoi, ni la ñuy jaar ak seen affaire yu orange dem ville. Bu ñu demee ñëw policiers yi, commissaire Arona Sy moo fi nekkoon, ñu koy joorante lacrymogène, lacrymogène yi dugg ci Zawiya Seydi Hadji Malick, dugg ci kër yi fu ne ñuy jooyante lacrymogène, nit ñi di dee. Waa léegi ñoom seen combat boobu noonu, Amadou li mu leen bëggoon wax mooy ñoom seen combat boobu dafa gën a légitime combat bi patriote di mëne ba andi Diomaye ci nguur gi.
On dirait que même combat
Léegi mu sol ko ci mbedd boobu nag, amul argument, mu dugg ca nag, ba mu soloo ca mbedd ma nag mënatul dëpp nag, muy dem.
Day dem.
Mbedd bi gudd lool, amul issue. Finalement nag moo tax mu wax ba làkk ci wax ci ba déraper, ba wax ci wax yu war wax, wax yoo xam ne bokk woon ci émission bi, ba ne saay wax yooyu moo ko andil coow lii yëpp.
Te Amadou daggu ko benn yoon.
Bi mu paree nag Amadou doggali ko. Ne ko xam nga ay saaga moom du ma la tontu.
Xale sax su ma saaga.
Moom kay déggoo li ma la wax, moom kay waa ji da ko écrasé kay. Wax dëgg fa Yàlla, képp ku xam communication.
Muy Badara.
Léegi nag am na ñoo xam ne xamuñ communication, ñiy coow la pour dëgg réer, waaye képp ku xam communication, bu nekkee moom ci bopp moom Badara xam na tuuti ci communication, moom xam na ni il est passé à côté de la plaque.
Amadou da ko sol ci ab mbedd ba.
Te xëy na Amadou Émission moom Badara bi mu defoon ak Boubacar Camara, xëy na Amadou ci la inspiré wu, ci la basé wu, utiliser xelam, ndax Boubacar da ko topp ci polémique bi finalement pour muy déplacer de part et d'autre, finalement nit ñi neutre.
wàññeeku. Effectivement.
Mais Amadou moom da ko cee sol rek, wàccee ko yu mbedd mi, mu dem a dem a dem a dem a dem a dem ba ne je préfère ma taire.
Mais quand même kaddu yi, kaddu yu
Waa, déggoo li ma la wax. Man kay bi mu solo ci li ma la wax yi dégg naa la lépp lu mu for après, c'est que day dem. Moom Badara xamul fu mu jëm ci développement bi.
Parce que mi ngi doon répété que répété.
Waaye déggoo li ma la wax, xamul fu mu jëm, te ki muy waxal xëy na mënoon na ko dugalal affaire bi gën a yomb ci moom. Mu wàccee ko mbedd bi, muy dem di dem dégg ci biir dem googu noonu, ci la fi wax Ousmane Sonko lu mu ko war ta wax, wax ci patriote yëpp lu mu leen war ta wax, wax ci Waaye wax na ci ba moom kay déggoo li ma la wax, lam for yëpp àndaale na ko.
wax ne moom ragalul kaso.
Waaye au finish, qu'est-ce que les gens retiendront? Que ni kii da doon saaga kese. Moo tax gis nga souvent boo nekk ci plateau télé, da ngay am capacité d'écoute, am capacité d'encaisser. Yow moom ñaata jàkkaarloo muy toog di dal ci kaw Ousmane Sonko, yow ñu dugalal la benn mbir nga wax ci ba day kon ñi ñoo ko patience. Te moom li muy reproché Amadou Ba mooy daf ko waxal lu amul, te moom chaque jour mu toggal waxal nguur gi lu amul, ci la dëkk. Yow fii ñaata lañ fi wax tudd ko moom?
Mi ngi bëgg.
Ci wax lu amul dong la nag.
Xanaa chaque lundi may indi ko wala chaque.
Waaye déggoo li ma la wax, mais ci wax lu amul kese la, ci wax lu amul. Waaye yow léegi nga ne dañ laa waxal lu amul, ci wax lu goo xam ne ñun ñi fekkee nan ko, yow nga wax cee wax a wax a wax a wax wax ba tooñ ci ay Sénégalais, tooñ ci ay père, alors que yow sa interlocuteur mi ngi toog jàggal nga pare, mu ne la du ma la tontu.
Ok, mais réaction Bouba Ndour, parce que mi ngi wax que ne propos yooyu li moom rek la engagé.
Man li ma gëm mooy, xam nga li ma gëm mooy.
Mais complicité moo da nga baal ma, parce que présentateur bi aussi, man je dirais que ni complice la. Parce que mënuma concevoir yow nga yor sa plateau, deux personnes.
Lenn de xam naa ko.
Non mais.
Li Badara doon wax Ousmane Sonko, bu ñu ko doon wax Youssou Ndour ñu dagg la. Loolu dëgg la moom. Li Badara doon wax Ousmane Sonko, buñ ko toog di ko wax Youssou Ndour mu dagg, ñu dagg ko, ndax ñoom censuré nañ fi émission moins que ça. Yaa dégg ba li ma lay wax? C'est-à-dire que man, mais man foofu doon du ma fa juger nit. Xam nga du ma fa juger nit? Parce que ñoom ñoo yor seen émission, yor seen concept, yor ñu koy doxalee. Posture bi Badara am, ñoom la neex, moo tax ñu wàcc ko fa. Posture boobu nag, ay nit ay am ab mbubu bu ñuy sol la. Birima Ndiaye sol na ko lu yàgg, simmi ko. Cheikh Yérim sol ko, simmi ko, ñu jël ko solaat ko Badara. Ñoo ko bëggee noonu, souci par souci d'équilibre la, amul problème. Mais par contre média bi dafa am engagement yu mu jël vis-à-vis CNRA Ak correct.
ak correct.
Et que média bi moom charte yu noonu da cee war a tënku. Mais comme dégguma institution yu wax, man dama ci, je m'en limite à ça. Mais daal sortie Bouba Ndour bi convaincre ma, ndaxte day bu ko neexoon suba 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 Badara mii du defaat toogaat ci plateau ba di wax. Voilà, mais quand même nañ ko bàyyi mu continuer di wax, man loolu laa gëm. Mais quand même na yem fi mu war a yem. Voilà, mënul toog ci benn plateau utiliser tribune jàmbur di ci saaga ay nit. Man loolu d'accord ma ci, duma ci ànd ak moom.
Mais ministre yi nga xam ne ñoo nekk ci nguuru Diomaye, ministre yi ki ci mel ni Alioune Dione, ministre de la microfinance, xam leen ne que ne moom tant que waa TFM wala ñoom wala ki nga xam mooy ki kàddu gi jéggaluwul publiquement, moom dootu fa demati.
Waaw.
Et que Moustapha Ndiack Sarré génn na di condamner loolu itam.
Décision personnelle, xam ñoom ñëpp ay ministre lañu, mais yoruñu, waxuñu ci turu gouvernement bi.
Non, ñoom seen bopp la ñu wax.
Voilà. Décision personnelle nit ki nag, man du ma ko jouer. Man li ma jàpp daal mooy ñoom seen kilifa la ñu offensé. Xëy na man mii su ma nekkoon ci posture boobu, posture bu lay am, ndax man da man fenn rek laay kiiwee Waly Diouf Bodian. Waly, c'est un inconditionnel de Sonko. Ku attaqué Sonko mi ngi sa kaw. Et que moom loolu olof nee na ku ragal ñàkk ragal péete day xañe wërsëg.
Ragal féete
Loolu ku nekk sa démarche la. Ah, noonu la nit mën a tamit nekk ci Macky Sall, amu ma ci problème ci yooyu noonu. Mais par contre média bi moom dafa war am nu mu war a taxawee, ndax dafa am ay chartes yu ko régir. Média bi mun def casting am ci nu mu ko neexee ci différentes personnes yoo xam ne ñoom la soxla pour composer un plateau. Mais quand même, même bu ñooñu composer ba pare, dafa am ci yoon wu ñu war a dem. Léegi nag man, comme man CNRA bi nga xam ne moo tënk ñëpp ak CORED bi nga xam ne moom mooy tribunal des pairs, comme ñoom waxuñu ci, man dama ciy yem ci commentaire bi ma ciy am nii.
Léegi beneen autorité wala beneen nit bu jël décision ne dootoo fa demati wala sa nangam doo fa demati.
Loolu sa langage Sa décision la, Voilà.
sa décision la. et que lu ñu respecté lay doon. Voilà.
Mais Modou, ba léegi ci mbirum chroniqueur la ñuy daal desane, ndax dégg nañ Ameth Ndoye, vidéo bi sax mi ngi viral ci réseaux sociaux yi. Gis nañ tamit nee na Aïcha di ko recadré ci la nga xam ne doon na ko wax. Nee na sax bëggul ñu koy woowee chroniqueur parce que dafa am ñoo xam ne dañoo ñëw ci métier bi, maanaam dañoo raté tudd wax seen bopp ay chroniqueur, dem na ba tudd ay tur ki ci mel ni Cheikh Bara Ndiaye, Sa Ndiogou, chroniqueur.
Waaw, man de sujet bi man dégg naa ko.
chroniqueur jamono
Bon, ci kii bi laa ko seetaan tey ci TikTok bi. Ma dégg ko, mais quand même man xam nga man du ma jël combat jàmbur. Te xam naa ne Alaaji Sa Ndiogou, ni ma ko xamee, du tontu.
Non, non.
Waaye quand même man damay andi ay témoignages. Ay andi moo tax sujet bi konoon du konoon sax du ma ci wax. Xam nga man j'ai connu Sa Ndiogou à travers la télé comme sénégalais yu bari. Mu nekk RTS di liggéey. Xëy na jamono boobu ku ma waxoon ne kii di ngeen bokk di liggéey, je te dirais non. Mu am mbir yoo xam ne nit ki bu koy raisonner, c'est-à-dire que da ngay ci ngay xamee ni kii ndeke xamul dara. Ma am ni am na raisonnement yoo xam ne bu ko nit defee, mais ndeke kii xamul dara. Comédie, c'est un métier. C'est un métier. Demal bitim réew, sous région bi wala dëkk tubaab bi, yaay xool fu la neex nga xool ci artistes yi ñen ñoo ciy ëpp xaalis. Tu vas voir, tey mën nañ la citer ay comédiens yu dul jeex bitim réew, ñoo xam ne am na ñoo xam ne sax nekkatuñu ay légende lañu fi mu toll nii. Dañuy wax Coluche, da nga koy xam, yaa ngi dégg. C'est-à-dire que c'est des comédiens yoo xam ne tey bu ñu la nee Louis de Funès, c'était qui? C'était un comédien koo xam ne dañoo marqué histoire, ils ont fait leur époque. Xam nga tey boo jëlee nit tey muy def comédie, nga taxaw di ko xas ci comédie bi, damay naan yow amoo xam-xam. D'accord, Sa Ndiogou c'est un comédien. Moom lan la?
Moom ce n'est
Sa Ndiogou ñëpp xam nañ Sa Ndiogou jarul muy wax ne man comédien laa. Ñëpp xam nañ c'est un comédien. Moom mi ngi ci penc bi di wax depuis des mois, des années. Moom lan la?
Est-ce que du jël chroniqueur bi rek?
Chroniqueur du métier.
Moomale ko boppam.
Chroniqueur du métier. Képp ku yaakaar ne métier la, amoo métier. Mook politicien politique ñoo yem, duñ métier.
Waaw, politique de du métier.
Moom nañu wax lan la, soit mu ne animateur la, soit mu ne journaliste la.
Non, non, nekkul journaliste.
Waaw, kon waaw, man kay li ma koy moom bu ne lan la rek, moom bu ne lan la, ñoom nekk ci métier bi dinañ certifié ne xam nga Sa Ndiogou moom ne comédien, comme ne comédien la.
Ahmed, kon lan nga?
Waaw, moom nañu wax lan la. C'est un animateur ou un journaliste? Là on pourra apprécier. Beneen bi, comédie bi mu taxé Sa Ndiogou, comédie bi de saa ci la nekk, ñu nekk ci moom Walfadjri, xamante ci mu yor ci njabootam ci lu lew. Ay autorité gis ko ci, naw ci ko ci, mu am ci ay xarit yu bari, ay kilifa. Yaa ngi dégg? Dem ci palais, demati ci palais, demati ci palais, demati ci palais. Métier am la. Waaye léegi bu ñëwee yow ñu laaj la, tontu ci liñ la laaj rek te bañ a tooñ. Léegi man ay mbiru Cheikh Bara, Cheikh Bara moom, Cheikh Bara xamante wuñu ba ko xamee yàggut, voilà, moom mën na ko, voilà. Sa Ndiogou tontu lu ma ko aussi, damay wax rek apporter sama xam-xam, sama témoignage ci li muy wooyee comédie ak comédie métier ni mu métier bi nu mu nooblee. Mandil la ñoo xam ne am nañ ci lu nekk. Tey jii buñ doon cité fii Sénégal tey, Kouthia, yàlla na ko Yàlla may wér, fëgg boobu mu jug, moom ak Sa Ndiogou liñ ci def fii nii, maa ngi gis suñu rakk yi ñoom cuqu ñu xiit booy ñi ngi ñëw ñi. Waa léegi moom à travers Sa Ndiogou, gis nga, xam nga gars yi ndeyaa ban erreur la ñuy def ñoom, bañ gi ñu bañ Ousmane Sonko, buñ ci deful ndànk, wallahi azim, dinañ dem a dem a dem ba dootuñ jar dërëm ci Sénégalais yi. Ce métier là kii si noble ñu koy wala bu dul Ousmane Sonko kon lan la? Non, Sa Ndiogou.
Waaw, ndax parce que voilà je
Non, bu dul Ousmane Sonko lan la? Ça am na ay position yoo xam ne am na ci droit. Et que nag mu koy défendre nag de ça défendrul ci ay coow dëgg de, day andi xel. Soo bëgg a waxee ak moom da ngay tontu ci xel. Ndax moom buy ñëw il est assez outillé pour ñëw, waaw, pour ñëw wax li mu wax. Léegi yow bu fekkee ne yow li muy défendre Ousmane Sonko da nga ko mënta teggi ci ay argument, après moo lay dugal ci xaste.
Waaye ñëw tudd ko, tudd ay golo, tudd nangam nang, alors que yow saa njóogu moom day nga gis suñu rakk yu bari ñu ngi topp ci ginnaawam di def comme li muy def.
Dëgg la.
Di reetaan, amaana sax moom ñu koy reetaan loo, amaana sax plateau boobu mu toogoon am na ko fay toog, loolu moo fay rôlam.
Moo tax heureusement ba ne Aïcha recadré ko.
Waaw, mais am na loo xam ne doo ko bàyyi mu jàll. Léegi nag nit ki nu mu waxee rek noonu lay mel. Moom ñëw na, usurpé na, dugg ci benn dynamique boo xam ne dugal na ko ci ay guuta yu bari ba sénégalais yi xam ne kii li muy wax du noonu. Am na fi ay problème permis, neen am na permis, amul permis. Loolu moom mooy dëgg, amul permis. Ñëw na tey ba tey ji nii man am nga permis, amul permis, na brandir permis bi wala fa du ko génnee. Yow échappé nga ci loolu, tu essayes, yaa ngi wut foo mën a rebondir, ça peine à venir. Yaa ngi dégg ay gars yi ngi wax ay difficultés à gauche à droite, mais yaa xëyti bay lam daan dundee ba sax sikkim su gëmee boppam boromam mën na caane ba dee.
Yaakaar naa ko de.
Na dellu ca métier mu def nangam te xam ne fii métier rek moo fi am, te wàññi xaste bi ak kii bi. Léegi nag dafa am benn mbir mu am.
Mooy lan?
Gaa yu bari dañoo mosatu.
Ah, jotatuñu.
Waaw, non, gaa yi mosatuñu, loolu moom xam naa ci lu leer moom.
Ñu doon jot jotatuñu.
Waaw, robinet yi dafa commencé tëj. Gaa yu bari mosatuñu. Waaw, léegi boo mosatu nag Waaw, day maanaam da ngay commencé mar.
Robinet bu tëjee. Waaw, da ngay dérivé.
Voilà, da ngay commencé mar. Loolu tamit il faut gars yi xam ko. Affaire ni xam nga nag dina gën a tëj sax robinet yi, dina dem ba wow kongu toq dootul génn. Ndax xam nga politicien ni ñuy entraîner à la veille d'une élection bokkul ak bu élection ba passé mu leeral ne fi mu toll nii course de fond moo fi des. Ku nekk da ngay dem na ji. Am na ñoo xam ne dem nañu lëlu ci gars yi, mënatu ñoo accès ci ñoom. Xëy na ñi fi yor benn dossier, ñaari dossier ñooy wut ñu leen di waxal, mais robinet yi dafa tëj. Man nag d'accord naa nga am position contraire ak politique nguur gi, mais ngay andi ay débat d'idées, di argumenter, mais di xaste wala di saaga, man yooyu moom duma ci ànd. Ndax man mii nii tey gëm naa politique bi nguur gi doxal. Gëm naa politique bi nguur gi di doxal. Su may wax ba fi may wax ak yow nii, xasuma fi kenn. Damay wax ay idées, j'amène des arguments, ku bëgg nga démonter, ndax loolu mooy charme waxtaan bi.
Dëgg la.
Mais quand même taxaw di xas nit ñi, di leen saaga, di leen traiter de n'importe quoi, alors que yow ñooñu ngay xas amaana sax ñooñu ñoo la ëpp crédibilité, ñoo la ëpp mujj, ñoo la gën a lew li ñuy dundee. Voilà, jaru ko pour man.
Jaru ko effectivement.
Voilà, jaru ko. Kon nañu gën a Jeune la, àdduna dafa tëradi.
Jaru ko. Dañuy def ay débat d'idées rek.
Na def attention mu mesurer ay paroles am. Na def attention mu mesurer ay paroles am, ndax ñun fii gis nañ fi lu bari lu fi xew, te yoon bi mu jël baaxul. Mun na waxuma nag mu ñëw na contre régime bi, mais na génn ci cadre di xas ñoo xam ne wala azim boo leen comparé buñ taxawoon fii ñooñu sax jombal nañ seen bopp taxaw ci wetam. Voilà, léegi nag am turbine nit ñi di la seetaan, comme li Ndiaga may wax, yaa war a wax, yaa ñu doy, yaa ñu sax bu la taxaa wax loo xamut, te li muy wax ne je pense que xamu ci dara.
Voilà, merci beaucoup Modou, di la jaajëfal bu baax a baax. Temps bi ñu cërale woon jeex na. Di jaajëfal aussi ñi nga xam ñoo ñu doon bàyyi xel. Ma bàyyi la rek nga daal di tàggu, waxtaan bi amoon na solo lool.
Maa ngi lay gërëm, maa ngi lay gërëm bu baax a baax a baax a baax. Di rafetlu ni nga déroulé émission bi. Voilà, di rafetlu aussi say question. Vraiment yaakaar naa gars yi li ñu doon xaar répondre nañ ko. Voilà, ñu ngi leen di jox di daje lundi. Dafa am na benn commentaire boo xam ne koo xam ne dafay commentaire tout le temps suñu émission yi. Yaakaar naa inspecteur kii la quoi, affaire éducation la. Damay kii, dama bëggoon gis turam kii ko, mais bon, xam naa prochainement buy ñëw dinaa ko préparer.
Incha Allah.
Waaw, di leen wax ne daal ñu ngi jot commentaire yi, ñu ngi jot suggestion yi, ñu ngi déglu nit ñi. Incha allahu rabbi ñu ngi ciy bàyyi xel aussi, di gën a xool ni ñuy améliorer. Voilà, di leen jox daje lundi prochain incha allah. Di leen wax ne émission bi, voilà, noonu lay demee, man ak Ndeye Yàlla.
Voilà.
Ñëw waxtaan ci actualité bi.
Merci beaucoup Modou, di lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal ñi nga xam ñoo ñu doon ñu bàyyi xel. Tey nag dafa amoon lu amoon démb, looloo waral émission bi amul, mais chaque lundi lay am bu 20h jotee. Kon di leen jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal Cheikhouna Lay Diallo topp ak Serigne Fall Goumbala ak toute l'équipe de Solution TV. Di leen joxaat daje ndiki ëllëg ak jàmm incha allah.